Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana alhuda bada, sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi sawi nawalil wal. Waj'al kalaami rasidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Bokki alxaqu saabit yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru màgg wi ñu ne, taxawaayu rafet yi, di leen ñaan itam aw yiw te di ko sàkku ci yéen, ñaan borom bi tabaaraka wa taala mu àggale ñu ca bis ba ci jàmm, ñu defale ko sëriñ bi lim ko bëggee te Yàlla nangul ñu ko, barkeb Seexul Xadiim. Xanaa di ndokkeel mbokki julli yëpp nag, nga xam ne weer wi moom dëgg Yàlla weer la woo xamante ni kuy topp taarix ak cosaan li nga xam ni weer la wu suñ borom yàgga teral ay waliyu. Sëñ Moustapha Sylla la ñuy àndal ab jataay war a waxtaane incha allah al Cheikhul Qadim wal Quran, diggante sëriñ bi ak alquranul karim. Sëñ Moustapha, xam naa tey ginnaaw defoon nañ présentation démb, dañuy bàyyi nga nuyoo mbokk yi rek incha allah, ñu door jotaay bi incha allah.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana Muhammadin nabiyina alkarim wa ala alihi wa sahbihi dhawi alxuluqi alazim. Wa radiyallahu an cheikhina Ahmad alxadim alladi ja'alahu almawla azza wa jalla xaadiman lilqur'ani alazim. Mbokk ñu ngi leen nuyu di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Fas yéene àndaat ak kon dellusiwaat nañ fii ci jotaay bi, fas yéene waxtaani kilifa gu tedd, Mawlana Xaadimul Mustafa, nafaana allahu bi barakaati. Fas yéene ko ànd ak Sëriñ Mouhamadul Fadil, muy jotaay boo xam ne itam baa mu am solo la, ndax waxtaane nit ku baax la, waxtaane waliyu, waxtaane mujaddid. Kon sëñ Fallou, ñu ngi lay déglu, xam naa ngir bañ a guddal, ginnaaw dañoo xaw a tardé, ñu ànd ak sëñ Fallou di déglu ba xam laaj yi nu mu koy tërale.
Waaw koy, jërëjëf Sëriñ Moustapha Sylla ci nuyoo bu am solo boobu. Xam naa laaj bi ñuy tàmbalee incha allah, ginnaaw bi nga xamee ni sëriñ bi moom alxuraan wooye na ko nu ne, tudd na ko nu ne, teral na ko nu ne, tagge na ko nu ne, wooye na ko docteur, wooye na ko wéttal, wooye na ko tur wu sell wu ne, fonk ko lool. Waaye bala ñuy dugg ci loolu lépp, sëñ Moustapha, sëriñ bi de xanaa teel naa mokkal alxuraan, waaye itam bind na alxuraan, waaye mel na ni itam jàngale na ko. Yooyu daal lañ bëgg nga indi ci leer ay leeral ci ak njalbeen. Mel na ni itam Yàlla wërsëgale na ko ay wayjur yoo xamante ni ci góor ak jigéen, buñ ko mënee waxee noonu, ñoom ñëpp dañoo watt alxuraan, waaye doonoon ay jàngalekat ba ci ay maamam.
Waaw, jërëjëf sëñ Fallou, yow de daanaka tënk nga waxtaan wi. Lu nit di def ci alxuraan rek, sëñ Tuubaa def na ko ba def ca loo xam ne moom dong moo ko def. Mu mel ni kon suñ borom jagleel na ko ci ay jagle yoo xam ne xëy na mu feeñ ci biir waxtaan wi. Noonu nga ko waxee, waajuram wu jigéen dafa wattu alxuraan, waajuram wu góor naka noonu, kenn ku nekk itam di kàngam ci alxuraan, waaye dondu ay kàngam, waaye ju nekk ci famille boo xam ne itam ay kàngam la ci alxuraan, nga xam ne jàngale alxuraan ak wasaare lislaam ci lañ leen xame. Nga xam ne waajuram ak waajuru waajuram ci wet goo ko mën a jële, muy wàllu ndey geeg wàllu waajuru góor, caalale goo ci jël rek am kaang ci ginnaawam, kaang ngay am ba doo xam fu muy am. Sëñ bi nag, ni ma ko waxee woon, lépp lu di def ci alxuraan rek sëñ bi def na ko. Ñu détaillé ko benn par benn. Li njëkk mooy jàng alxuraan ba wattu ko. Sëñ bi wattu na alxuraan wattu bu wér. Moo tax boo demee ci Irwa un Nadim, Sëriñ Mouhamadul Amin Diop Dagana bi muy nettali wattu sëñ bi dafa wax ne summa rajaa ila walidihi wajtahada li nafsihi hatta xafida wa jawwada wa saxaxa min al musaxixiina id zaak. Kon sëñ bi damaa jël Irwa mi mën nga ci am yeneen masadir, wattu na alxuraan, topplu ko, am alxuraan ju rafet, mokkal ko itam mokkal gu leer naññ. Alxuraan googu nga xam ne moom la defoon ab xaritam ba doon ko wax ne yaa kitaabal karimi anta xabibi wa xalili wa qablu kunta tabibi, comme ni nga ko waxe nu ne tudde na ko alxuraan sama soppe, sama xarit, sama ab docteur, ni nga ko junjee léegi bi ngay tàmbali. Waaye bi mu ko wattoo itam noonu la taqoo woon ak moom, nga xam ne alxuraan moo doon ak wérdam, loo xam ne jamono yu ne da koy jàng. Moo tax boo demee ci xasidaam nga mi ngi naa qiraatul qur'aani saara wirda lii wa nafa anni idaaya farda. Jàng alquran mujj na nekk sama wird, dàqal na ma itam noon ya. Waxaat na feneen tamit ne jacaltu kitaaba Allahi wirdi wa abtagi bi tartilihi ma shi'tu id saara li abba. Kon ku taqoon alquran la def ko ak wirdam. Loolu nag ñiy bind ci moom itam ñu ci bari bind nañ ko. Mën naa ci jël misaal rek ku ci mel ni al allaamatu Muhammad Abdullahi Ibnu Abdirahman al Alawi Shinqiti. Boo demee ci téeréem bi ñuy wax an-Nafaxaatul Miski, ma nga naa wa kaana muwaadiban ala alxamsati allati tuslixu alqalba wa hiya tilawatu alqur'ani wa xalaau albatni wa qiyaamu lleyli wa tadarrucu waqta alsaxari wa mujalasatu ahli alxayr. Nee na sëñ bi dafa taxawoon ne juróomi mbir yi nga xam ne day defar ab xol, te yooyu ñooy jàng alquran ak biir bu wéet, maanaam bañ a regg, ak tamit di julli guddi ak di toroxlu ci waxtu njël ak toog ak ñi ñu baax ñi. Boo demee tamit ci Minan, Cheikh Mouhamadul Bachir mi ngi melal loolu ci sëñ bi, mi ngi naa laa yaftaru an zikri wa tilawati ana al-layli wa atraf an-nahaar. Sëñ bi daawut deñ di zikkar ak di jàng alquran guddi ak bëccëg, ba nga xam ne Shinqiiti sax boo demee ci Minax daa wax ne jamono ji sëñ bi da ko doon teqalee diggante julli ak zikkar ak taalif ak liir téere yi ak jàng alquran. Nee na loolu kullu waxidin min hada lahu waqtun xoos. Nee na lii yii mu tudd lu ci ne wutal na ko waxtu woo xam ne loola dong lay def, laa yashgaluhu anhu shay'un wa lahu iddatu masaaxifa tuxtamu baada kulli faridatin. Am na ay kaamil yoo xam ne ginnaaw julli farata gu ne nee na dañ ko daan jàng ba mu jeex wàcce ko. Waaye sëñ bi itam noonu mu jànge alxuraan bu mokkal ko, mel na ni doon nga ko laaj noonu la ko doon mokkalee, nan la ko jànge, noonu la ko jàngalee itam. Waaye bi mu demee ba nga xam ne itam jot gi xëy na xaw naa doy waar, noonu la ko woye woon di jàngalee ci weneen anam, maanaam ni ki sas kenn ci taalibe yu mag yi mu féete woon njàngale mi, ba nga xam ne sax bi muy sanc Jolof, boo demee ci Irwa un Nadim bi ko Cheikh Mouhamadul Amin Ad-Dagani di nettali, dafa wax ne wa ayyana li taalimi alqurani cheikha Abdurrahmani Lo. Wax ne dafa noomee woon féetale woon mbirum jàngale alquran Sëriñ Abdourahman Lo ci jamono yi nga xam ne ma ngay sanc Jolof. Te ku ne xam ne Sëriñ Abdourahman Lo mi diggam ak alquran, waaye diggam ak lu koy sëñ bi liggéeyloo ak diggam ak ñoom ci formé. Kon sëñ bi jàng na alquran, mokkal na ko, wasaare na ko itam, woo na itam nit ñi ñu jàngal alquran gone yi, teel leen a jàngal alquran. Moo tax boo dem ci Tazawudu Sigaar mi ngi naa yaa ayyuha sigaaru laa tastaxilu an ilhuda wa bil ulumi ishtaxilu fastaxilu bil xifdi wa tilaawa wajtanibu majalis ashaqaawa. Yéen ndaw ñi bu leen soxlawoo lul ak njub, soxlawoo leen xam-xam yi, Soxla woo leen mokkal alquran ak di ko jàng. Nga gis ne kon ma ngay soññi ñu teel a jàngal gone yi alquran. Ba sax wane na ne mokkal alquran mu fardu ayn la, lu mu néew néew ci jullit ñi war naa am ñoo xam ne dañuy mokkal alquran. Moo tax mu ne wa xafduna alqurana mimma ju'ila farda kifayatin ala ma nuqila. Donte sax nit ki da koy jàngale di fayu, nee na Malik daganal na ko. Taalimuhu kada wa in bi ujra jawazahu imaamu daaril hijra. Waaye itam sëñ bi léppam liggéeyal alquran la. Ni mu melale boppam da nga gis ne xëy na ñu ñëw ci biir waxtaan ci wàllu googu, dundam gépp liggéeyal alquran la. Waxal na ko sax boppam bi xidmatil qur'ani wal xadiisi yaxbutu laa bi zahabin mawruusi. Boo demee ci Irwaa un Nadim bu sëriñ Mouhamadul Amin Diop Dagana, mi ngi melal Jurbel ni meloon ci jamonoy sëñ bi. Mi ngi naa fa soorat al qaryatu amara qaryatin bi masajidiha wa madarisiha al quraniyati wa madarisiha al quraniyati wal ilmiya. Dëkk bi demoon na ba nekkoon dëkk bi gën a dund ci wàlluk ay jàkkaam ak wàlluk daaree alquran ak daaree xam-xam. Nee na wa musaxafu cheikh yuxtamu fi baabi daarihi kulla yawmin arbaa marratin, marratayni ba'da subhi wa marratan ba'da zuhri wa marratan ba'da al ASR. Nee na kaamilu sëñ bi dañ koy wàcce ci buntu kër sëñ bi bët bu set ñeenti yoon, ñaari yoon ginnaaw jullik suba, wenn yoon ginnaaw jullik tisbaar, wenn yoon ginnaaw jullik takkusaan. Jullik àjjuma nag moom nee na guddig àjjuma nee na juróom-ñaari yoon lañ ko daan wàcce, wa fi laylatil jumaati sab'a marrat. Te bokkut ak nag yi nga xam ne dañ koy bindulu, ndax sëñ Mouhamadou Lamine Diop wax na ci Irwa fii ma toll nii, boo fa demee da nga gis mu naa kaang mu ne kaang moo xam ne sa loxo rafetoon na da nga daan bind ab kaamil boo xam ne men yow rek yaa koy bind, nga xam ne doo am ay weer mukk lu dul ne ay téeméeri téeméeri kaamil bind nañ ko ci mbindi loxo. Te loolu bokkut ak li ñuy jëndee ci imprimerie yi. Sëñ Mouhamadou Lamine Diop nee na xam na benn bis boo xam ne jënd nañ 800 kaamil ci imprimerie yi wenn yoon, te ci benn commerçant 800 kaamil. Te loolu bokkut ak téere xam-xam yi nga xam ne côté bu ne ñu ngi fay jóge, léeg-léeg ñu bind ko mbindum loxo wala ñu bind ko mbindum machine. Kon sëñ bi alxuraan moom daanaka dundam gépp mën nañ ne alxuraan la woon. Ba nga xam ne sëñ Mouhamadou Lamine Diop boo seetloo li sëñ bi daan binduloo alxuraan ak ni mu ko fonki woon, am na misaal mu yéeme moom ci misaal. Nee na am na bis bokk na ci li nga xam ne ñii gis gis nañ, bokk na ci yi gën a yéeme ci ñi nga xam ne ñii gis gis nañ ko. Nee na am na bis ci 26 fan ci weeru koor, sëñ bi boole ñu ci atum 1342, ñun ñi nga xam ne ñoo doon bind foofu, bindkat yi nga xam ne ñoom la seen loxo rafet, mu génneel ñu saqub kayit ne xam ngeen lu ma bëgg ci yéena? Ñu ne ko déedéet. Mu ne damaa bëgg day ci sama saqub kayit bii ngeen bind ci ab kaamil, dama ciy bëgg ab kaamil, te buñ ma wax nag ne weer waa ngi nii, lu dul ne nee ngeen ma kaamil baa ngi nii, ndax da ngeen ko def? Nee na nu ne ko waaw. Mu ne jël leen. Nee na ñu jël ko séddale ko nag, séddoo ko. Am na ci ñun ñoo xam ne dañuy jël ñaari isib bind ko, am na ci ñoo xam ne dañuy jël ñaari isib bind ko, defar ko, topp ko ci benn bis. Am ñoo xam ne itam danañ bind ñaari isib ci yax bi nii, waaye keneen moo leen di maasal. Nee na ñu teqali ko ci loolu ci yoor yooru bisu 26 fan ci weeru koor. Kenn ku nekk nag xam nga ñaata xët wu ne ñaata kayit, ñaata bind nga ca war a bind. Kenn ku nekk xam nga xët wu ne ñaata bind nga ca war a bind, ak baat ba nga xam ne fa nga war a taxawee, ak baat bi nga xam ne foofa taxawee sa morom baat ba ca topp fa la war a tàmbalee, te doo yokk doo wàññi. Te it nag amul wenn xët, amul fenn foo xam ne itam war nga faa bàyyi espace boo xam ne dara du fa ne. Nee na kaamil bi mat na, ñu bind ko jox ko sëñ bi, amul lenn lu ko ca naqari. Aw bind gënta diis weneen bind, aw bind itam gënta diis weneen bind, gënta sew weneen bind. Sëñ bi nag sant Yàlla, ndax kaamil boo xam ne da nga koy bind lu kenn ku nekk jël ci ab sëq, xam baat ba nga xam ne fa lay yem ak baat ba nga xam ne sa moroom fa lay war a tàmbalee, te kenn du bàyyi espace fenn. Kaamil ba ñëw mate noonu ci diggante bu gàtt nii. Nee na biñ ko jébbalee sëñ bi, sëñ bi ne ndax mas ngeen a dégg koo xam ne bindulu na ab kaamil ci 3 fan? Ñu ne ko déedéet. Mu daal di sant Yàlla. Kon sëñ bi xol bi ci boppam Da cee defoon alxuraan, waaye taalibe yi ko waroon itam ñu baree bari da leen doon liggéeyloo ci alxuraan. Ñëwaat ci beneen balaa gën a gudd.
Macha Allah, Cheikh Mouhamad Moustapha Sylla, ci leeral yu am solo yii nga tàmbalee, Yàlla may ñu àggale ci jàmm. Macha Allah, wax dëgg Yàlla. Sëñ Moustapha, sëriñ bi ak alxuraan, ginnaaw mokkal ga, jàng ga, jàngale ga, santaane ñu di ko jàng, soññ nit ñi ci jàng yi. Sëñ Moustapha, sëriñ bi itam dafa mel ne dafa soññee woon ci alxuraan, nga jéem a xam la muy wax te boo ko xamee nga di ko jëfe. Dafa soññee woon ci alxuraan ñu dëgmal ko te bañ ko woon ginnaaw. Ci téere bi ñu tuddee Hamad Suleyma, tudd na ko fa urwatul wusqa, di wax ni ku ci jàpp mooy am ak texe. Tudd na ko xablul matin, wooye na ko tur yu ne daal, waaye soññee ci ñu jëfe alquran. Loolu itam yan leeral nañ ci indil incha allah.
Jërëjëf Cheikh Sëriñ Mouhamadul Fadil. Waaw, sëñ bi de noonu mu soññee ñuy jàng alquran, wax ne kullu muridin bi yaluuzu fal yudim tilaawatan li xëyri zikrin qad rusim. Bépp murid boo xam ne maay sab sëriñ, na nga saxal jàng alquran. Wax tamit ne walazimu tilawata alqurani fi leyli wa nahaari bil imkaani, taqoo leen a jàng alquran guddeeg bëccëg. Wax tamit ne adim tilawatan li zal kitaabi walaw thalathatan min al ahzaabi, na nga saxal jàng téere boobu doonte sax ñetti isib rek ngay jàng par bis, te bul def ni ñenn ci ñuy jàng xam-xam di def nga xam ne dañ koy tongu. Wax tamit ne koonu mujaddidiina lil imaani fal taqra'u al qur'ana bil idmaani, na ngeen jàng alquran te di ko saxal, di leen beesal seen ngëm di jàng alquran te di ko saxal. Wax ni ku bëgg a jege suñu borom na wut ab sëriñ tey jàng saar yi. Wa man araada al qurba min rabbil wara falyatluban cheykhan wa yatlu suwara. Kon soññee na jàng alquran ci béréb yu bokkul yoo xam ne moom rek boo ci yemoon mën nga caa yàgg. Waaye noonu nga ko waxee itam noonu la soññee kuy jéem a xam li ci alquran te di ko jëfe. Soññee na kuy settantal alquran ba xam maanaa yi. Boo demee ci masaalik mi ngi naa wa faddalu qillataha bil fahmi min kasratiha bi gayri fahmin id tain. Neen borom xam yi la ñu gënal moom mooy nga jàng lu néew te xam la muy wax, moom lañ gën a bëgg ci nga jàng lu bari te fekk déggoo ko. Wax na ne itam ne wa afdalu dhikri kitaabullahi maa tadabburi wal intibaahi. Mboolem xeeti zikkar yi bi ci gën mooy alquran, waaye nag ànd ak settantal ak yeewu xam li muy wax. Wa ayatun waxidatun tudubbirat fiiha tafuuqu xatmatan minhu xalat. Benn aaya boo xam ne dañ ko settantal moo gën kaamil boo xam ne wàcce nga ko te settantaloo ko ba xam la nga xam ne moom lay wax. Waxaat na itam ca mañ moo ba ne man qara alquran bi tadabburi jamaa ma qad farraqu fi zuburi. Ku jàng alquran te settantal ko mboolem la ñu dajale woon ci téere yi yow dajale nga ko, la ñu teqale ci téere yi yow dajale nga loola. Wax na itam ne fa man yurid qultu fa man yurid rida arrahmani fal yusbitan tadabbura alqurani. Wax naa ni koo xam ne da ngaa bëgg ngërëmul suñ borom na nga saxal jàng alquran. Kon sëñ bi soññee na ba tàyyi ko jéem a xam lan moo ne ci alquran, waaye itam noonu la soññee tamit ku jàpp ci alquran ak sunna te jëfe ko. Nee na kon sëñ bi noonu mu jàppe woon ci alquran noonu la ci jàppaloo soññ itam taalibe yi ñuy jëfe li ci alquran ak ci sunna. Moo ne woon banaytu taate bi ittibaa'i bi dikri wa sunnati wal ijmaa'i. Sama topp moom maa ngi ko teg ci topp alquran ak sunna ak li nga xam ne borom xam ne dañ ciy dëppoo. Billahi duumu fi i'tisaamin wa'malu bima bihi jaa al aminu al a'dalu. Kon soññ na taalibe ñu jàpp ci li nga xam ne moom la yonent bi indi, mooy li nga xam ne moom la suñu borom subhanahu wa taala wàcce. Bima bihi qad jaana min al kitab tamassaku bil xadis wa sawaab. Li nga xam ne moom la yonent bi indi ci alquran ak ci xaddis, nee na jàpp leen ci loolu. Hadi tariqati hadi tariqati wa fiha almau taraiqa alqawmi alladina jamau. Loolu mooy yoon Sëñ Tuubaa. Toujours jàpp ci alxuraan ak sunna, ci loolu rek la mos a woo taalibe bi, mosu leen a woo ci leneen. Nee na xayrul fiaali maa udiima wa waqaa fi sunnati almuxtaari xaytuma waqaa. Li gën ci jëf ji moo jëf yi mooy jëf joo xam ne jamono yone nit ki da koy def tamu dëppoog sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaqbalu rabbuna fiaalan uxidat minha wa in lam tamma minha nubidat. Kon sun borom la muy nangu mooy loo xam ne dañ ko caa jële. Bu fekkee jëlee su ko foofee du ko nangu, dañ koy sànni. Moo tax mu doon wax naa yaa ayyuha nnaasu ubudu rabbakum bima bihi xayrul wara jaakum. Yéen nit ñi jaamu leen Yàlla ci li nga xam ne moom la leen yonent bi indil. Huwa alladi man iktafa bihi wasal li rabbihi wa man ganiya anhu fasal. Ndax loolu rek mooy li nga xam ne ku ko doyloo da nga àgg ci sunu borom subhanahu wa taala. Waaye képp ku ne ci leneen doylu walis loolu, la nga doyloo li képp koo xam ne doylu nga walis li nga xam ne moom la yonent bi indi, nee na yow doo àgg, da nga dog. Aleykum bima bihi rasulu jaa wa fi daaka rida wasuulu. Maa ngi leen dénk li nga xam ne moom la yonent bi indi. Biicu ibtidaan billadi nuqulu jaat bihi wa ma bihi maqulu. Jaay leen ay biddaa wala ak biddaawu jënde ko li nga xam ne moo ñëw ci alquran ak sunna. Nee na walazimil kitaaba wal garraa wa faariqil bidaa wal ahwaa. Nee na nga taqoog alquran ak sunna te teqale koog biddaa yi ak bànneex yi. Kon moom ci boppam ci loolu la ne woon, waaye tamit ci la nekkloo woon taalibe yi. Sëriñ bi ku ko xam-xam ne ci alxuraan ak sunna képp la mas a jàpp, mës ne ci leneen lu loolu. Moo ne woon waxara li anna i'tisaaman bil kitaab wa bi xadiisil Mustafa huwa sawaab. Leer na ma naññ ne jàpp ci alquran ak ci xadiis loola rek mooy ak njub. Loola itam moom la wax ne ci lay wommat ay taalibeem, ci lay wommat ñi nga xam ne ñoom lay wommat. Nee na qur'aanu rabbiya la abghi bihi badala bihi aquudu ila rabbil waral ulama. Kon boroom xam-xam yi mi ngi leen di wommat ci alquran. Wa huwa alkitaabu alladi laa rayba fiihi hudan li kulli man yabtaghi darran yuri wa kama. Mooy téere bi nga xam ne amul sikk sàkk ne ak njub ma nga ca. Wa huwa alhuda wassiraatu almustaqimu, wa huwa alhuda wassiraatu almustaqimu lana tuuba li shaxsin bihi qad kaana mu'tasima. Nee na mooy njub gi, mooy yoon wu jub bi, texe ñeel na jëmm joo xam ne jàpp na ci alquran. Nee na fa huwa sabilu alladi ma fihi min iwajin li saairin lilladi qad awjadan niama. Mooy yoon wi nga xam ne genn dëng-dëng nekku ci. Képp kuy dox daal jëm ci Yàlla bi nga xam ne moo amal xéewal yi, alxuraan yoon wu jub la woo xam ne amut fenn fu mu dëng. Amrun wa nahyun wa wa'dun kal wa'iidi ma'an qad uthbitat fihi irshaadan liman fahima. Nee na ndiglee ngi ci, teree ngi ci, tëkkoo ngi ci, dige itam mi ngi ci. Yooyu yëpp saxal nañ ko ci alxuraan ngir jubal ki nga xam ne dégg na ko. Kon sëñ bi moom ci boppam ci alxuraan la jàppoon, waaye ci la jàppaloo itam ñi ko topp. Moom la wax ne itam ci lay wommat ñi ko topp. Kon naka jekk jamono yu ne nit ki seet li nga xam ne naqulu muy alxuraan sunna moo ko indi, mu di ko jëfe, loolu la sëñ bi woote. Moo tax mu doon wax ne laa tuhmil al awqaata yaa dal aqli fi baatinin wa amal bi ma fi naqli. Say waxtu bu ko sànk yow mi nga xam ne am ngam xel, moo xam ci baatin la wala ci fii baatin, wala bul sànk say waxtu ci ay caaxaan, waaye jëfee li nga xam ne naqlu moo ci ñëw. Naqlu mooy alquran ak sunna.
Kon wax na ci alquran ay njariñ yu baree bari itam ngir xemmeem loo ko nit ñi, ni ki day fekk seytaane, day fajak yu baree bari. Danga koy seetlu ci xasida sëñ bi yoo xam ne da koy xemmeem loo taalibe yi, di wax tamit xéewal yoo xam ne sunu Borom subhanahu wa taala defal na ko ci alquran. Bokk na ci loolu qiraatul qur'ani amnun min lain wa min shaqawatin wa min makri lain. Boo demee ci iqra wa rabbukal akram, ñu ngi wax ne kuy jàng alquran seytaane du la mënal dara, maanaam da nga am sécurité ba seytaane du la mën a jekku, waaye da nga mucc ci ak texee di pexem seytaane da nga ci mucc. Boo demee ci majmuwa ba tamit mi ngi naan inna tilawata alqur'ani mimma yaj'alu laka xijaaban bayna taali wa bayna a'daa illahi taala. Jàng alquran bokk na ci li nga xam ne day def sa kiiraange, day yiir diggante kii jàng alquran ak diggante nooni sun borom subhanahu wa taala. Wax na itam ne ribxu alladi yatlu alkitaaba ribxu man yaduumu za saadatin maa al aman. Bénéfice ki nga xam ne mooy jàng alquran mooy bénéfice koo xam ne jamono yu ne rek ci texe lay ne, jamono yu ne rek day sax di boromuk texe ànd ak kóolute ba àjjana. Ilal jinaani doona rëy binil kitaab yaquudu man laazamahu bila itaab. Alquran képp koo xam ne taxaw nga ak moom dana la wommat. Kon mooy téere boobu nga xam ne waxoon na ne àdduna ak àllaaxira ci la yaakaar yërmande, ci téere boobu ci la yaakaar yërmande, ci la yaakaar tamit mucc àdduna ak àllaaxira. Kitaabun bihi narju min Allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min al karbi. Moom la wax tamit ne mooy téere bi nga xam ne jàngoro ju ne mën na koo faj. Nee na huwa shifa min kulli daa liman alayhi i'tamada wa man abahu turida za xasratin wa nadami. Képp koo xam ne daal sukkandiku nga ci alquran, alquran mën na laa faj ci jàngoro ju mën a doon. Ba nga xam ne itam bokk na ci li nga xam ne daana ko faral di jàng ci ay béréb, ba nga xam ne sax nettali nañ ne bi Maam Mor Anta Sali tollee ci di génn àdduna, jàng na fa ab kaamil. Ba dema ci Irwa mi ngi nettali nee na wa sami'tu cheikha yaqul innahu lamma ixtadara alwalidu jalasa inda ra'sihi wa xatama alqur'ana yowma al ithnain wa tuwuffiya yowma thulatha. Nee na dafa bi nga xamee ne sëñ bi toll na ci di génn àdduna, nee na toog na fa bopp ba daal di wàcce alquran bisub altine, mu faatu bisub talaata. Ba nga xam ne sax lu ñi nga xam ne sax dañuy ne ci leneen loo xam ne bokkut ak alxuraan di wax ne loolu moo gën alxuraan sax, ñooñu sëñ bi war na leen ne dañoo juum. Nee na wa baadu man tasawwafu wa zaamu bi anna ma hum fihi minhu a'zamu wa dalika dalilu zawrun wa kadib qad garrahum iblisu fihi faqtarib. Nee na ñi nga xam ne dañoo wax ne dañoo ne ci tasawuf di woote woone la ñu nekk moo gën a màgg alquran, nee na loola dalil boobu di aw nar la, loola seytaan yi moo leen nax. Alquran jooju nga xam ne moom la doon wax ne mooy maddatu kulli ilm man qara alquran. Waaw, kon sëñ Fallou ñu taxawandi fii ba xam ndax dana amaat yeneen laajam déet.
Waa koy jërëjëf sëñ Moustapha ci leeral yu am solo yooyu. Bi ginnaaw jëfe alquran ak soññee ci jëfe ko, ginnaaw mokkal alquran ak woo taalibe yi ci ñu mokkal ko, ginnaaw jàng alquran ak soññee ci saxal jàng alquran, sëriñ bi itam mel na ni noonu mu ko soññee ci wet googu, noonu itam la daan jëflante ak ñi nga xam ne dañoo mokkal alquran. Képp ku mokkal alquran boo ñëwee ci moom mu jox la wàccuwaay, waaye daan la teral, waaye àgg na ci luñ ko jox lu dul ab kaamil du ko jël. Sëñ Moustapha foofu itam bëgg nañ nga gën ñu cee yaatalal. Àgg na itam di wax moom sëriñ bi ni alquran am na maanaam bi muy critiquer yenn yi nga xam ni ñuy wax ni ay mutasawif lañ, dañ koy def di indi ay werd wala ay nangam di wan ni moo ëpp doole alquran. Sëñ bi loolu itam leeral na ci ni loolu ak waru la. Xam naa loolu bëgg nañ nga yaatalal ñu ci ñaari laaj yooyu incha allah, ni ki ni nga yaatale ci laaj yi. Am na naaru gànnaar sax boo xam da doon wax ni moom dootul banque ngir sëriñ bi moom saa bu naree banque day dem ci sëriñ bi, ndax sëriñ bi saa boo ko yitee ab kaamil mu jox la loo xamante ni moom da nga ca mën a jàpp lu yàgg yàgg. Loolu itam bëgg nañ nga leeralal ñu ci.
Waaw, kon mu mel ni sëñ Fallou dafa am jafe-jafe connexion, mel na ni xam naa kon ñu woy ci tomb buñ tolloon rek muy Ndax sëñ bi daana soññi taalibe yi ñu jéem a xam lu maanay alquran. Loolu nag xam naa danañ yóbbu ci wax ji nga xam ne dafa siiw ñu ne sëñ bi doon tere ku firi alquran, te loolu moom ni ñu ko nettalee ak li wér du benn. Wax ja na ko borom xam ya ko nettalee nañ ko nettalee ak ni ko ñu bari waxee bokkut. Maanaam mi ngi ko jëmale woon ci koo xam ne day firi alquran te mënu koo firi, foofu la wax ji jëmoon, waaye jëmutoon ci tere ku firi alquran ci boppam. Bal sax boo demee ci mbindi sëñ bi da ngay gis ne day soññee jéem a xam alquran. Boo demee ci Tazawudu Shubbaan da lay wax ne yaa ma'shara shubbaani, yaa ma'shara shubbaani in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal fa qaddimu al aqaid sunniya mujarradatin an firan wa mirya. Dema dem ba ne wa baadaha la budda min alaati lil baxsi fi l xadiisi wal ayaati. Maanaam boo jàngee aqida, jàng fiq, jàng tasawuf, gannaaw bi nag munoo ñàkk a jàng ay jumtukaay yoo xam ne dana la may nga mën a gëstu ci xadiis ak ci aaya yi ak ci aaya yi. Kon kuy wax lii di ko jàng, di ci soññi ndaw ñi, maanaam ndaw ñi jàng loo xam ne dana leen tax ñu mën a gëstu ci xadiis ak alquran, bind ko ci ay téeréem, te gisuñu mu bind lu wuuteeg loolu fenn wala wax ju wér ju wuuteeg moom. Ku koy askan na mooy wax ne day te buñ firi alquran, loola njuumte la. Romb nañ léegi ay aaya, ay bayit yu bari muy soññee ko seetantal alquran, dem ba ne wa ayatun waaxidatun tudabbirat fiiha tafuuqu xatmatan minhu xalat. Benn aaya boo xam dañ ko seetantal moo kawe kaamil bu ñu wàccee te seetantal googee amu ci. Kon defe naa ne di wax ne moo ko doon tere day xaw a doy waar. Te it sëñ bi ci ku yitte woon la mbirum tafsir ak denc téere yi tafsir. Am na sax benn tafsirul Jalaalayni boo xam ne gis nañ ko, boo xam ne sëñ bi moo bind genn wàllu tafsir ba, genn wàll ga ca des sëñ Mbàkke bu sa bind ko, te téere tafsir la. Ñenn ci taalibe yu mag yi itam ku ci mel ni sëriñ Muhammad Dem firi na alquran ci luxa ci wolof, moom la tudde Mawrudu Zamaan fi tafsir alquran. Moom sëñ bi ci moom aay yu bëree bëri tafsir na ko, dajale nañ ko sax ci yenn mañ moo ay. Kon boo demee sax ci Minanul Baaqil Qadiim bu Cheikh Mouhamadul Bachir, da ngay gis sëñ Basiru naa ama alquran wal xadis wa huwa wicaauhuma wa xazinatu asraarihima wa manbau ulumihima itqaanan wa tafsiran. Gis ne kon alquran ak xadis sëñ Tuubaa moo doon seen ndab, seeni mbóot moo ko dencoon, mooy balluwaayi xam-xami alquran ak xam-xami xadis ci wàllu xereñ ak ci wàllu tafsir. Kon sëñ bi mufassir la woon moom ci boppam, waaye soññi ndaw ñi tamit ci wàllu tafsir. Boo demee ci Masaalik sax toxal na lu mel noonu ci Daymaan yi, nee na wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaqi wa baadahu tafsiru lil qur'aani thumma al xadiisu qaalahu Daymaani. Kon soññee jàng tafsir ak jéem a xam maanay alquran ak luy tax nga mën koo xam, moom ci boppam muy mufassir, ñenn ci ay taalibeem doon ko, waa këram tamit ñi nga xam ne ay ci njabootam lañ bokk, jafe na nga dem ci kër genn kilifa wala nga gëstu ak kàggoom te fekkoo fa téere tafsir. Kon loolu xam naa ne njuumte lay doon. Waaw, sëñ bi day sëñ Fàllu alxuraan moom fu mu ko tegoon amul leen lu mu fa teg, ñooñu alxuraan itam fa mu leen tegan rëy na ba nga xam sax mel na nettali nañ ci yenn kilifa yi nga xam ne ñooy ñeen alxuraan ñu fa daan dem, da leen daan wax ne antum ahlullahi wa xassatu. Lu gone tuuti tuuti itam boo xasee mokkal alxuraan ci bëtub sëñ bi moom yow mag nga fi moom. Ku mel noonu nag nga xam ne alxuraan mooy léppam, jamono yu ne Jàngal Alxuraan ak bindulu ko ci la masane ba ni mu fi jógee, ba bi muy waaj a fàddu. Am na kaamil boo xam ne am na sax menn maam moo xam ne bokkoon nañ see ñoom ko doon binduloo, te kere bañ ko koy jox nee na buñ ko joxutoon duutuñu ko gisaat. Kon noonu ko Cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagana waxee woon rek ci ginnaaw, defe naa doy na ku ko xalaat te seetantal ko da nga xam ne fa mu tegoon Alxuraan tegu fa woon dara. Ba tax bëggam googu nit ñi dañ koo xamoon ba ñu bare ba itam di ko dabu. Xëy na mën nga ko jox xaalis mu bañ a jël, waaye Alxuraan moom boo ko taal mu jël ko, ndax mooy seet ab xolam. Bu dee beneen laaj bi itam defe naa jotoon naa cee jaar léegi, mooy ñi nga xam ne dañuy ne ci ay mbir di tuddoo tasawuf ba ci suñ jamono ji sax léeg-léeg nga dégg ku koy wax xasida yee gën Alxuraan nangam ak nangam. Ñooñu sëñ bi teeloon na leen a raddu, nee na wa baadu man tasawafu wa zaamu bi anna ma hum fihi minhu a'zamu fa dalika dalilu zawrun wa kadib. Ñi nga xam ne dañoo wax ne dañoo ne ci tasawuf def lewu, maanaam wax neey la ñu nekk moo gën a màgg Alxuraan, nee na seen dalil boobu dey aw nar la, seytaane rek moo leen nax, ndax Alxuraan moom lu ko gën a màgg mënta am, ndax afdalu dhikri kitaabullahi, mboolem xeeti zikkar yi Alxuraan moo ci gën. Nga xam ne àgg na ci képp koo xam ne topp nga ko mu ne la na nga saxal jàng Alxuraan guddeeg bëccëg fi layli wan nahaari. Kooku nag defe naa ne fa mu àgg ci Alxuraan tey it Yàlla jox na ko ci ay may nag yoo xam ne moom ku ko xalaat da nga ko xam. Ndax fi ne boo seetloo fi ne kaamil yi ñu bind ak loxo, boo ko seetloo yi nga xam ne ay sénégalais ko bind ci seen loxo bopp, xoolal ñu baree bari da ngay gis ne rek ñu baree bari ci daaraam lañ génne wala daara yi taalibeem. Alxuraan itam def nañ ci liggéey bu rëy rëy boo xam ne Tuubaa rek fi ne xool ko ñaata jàkkaa fa ne boo ko doon wàññi foog naa da nga sonn. Yaakaar naa dëkk bu ko ëpp ay jàkk boo ko doon wër boo muy doo ko gis. Jurbel noonu, Jurbel itam gisoo Alxuraan nam fa mel. Foo dem ci kii rek dangay gis ne ay kaang la ñuy génne yoo xam ne duñu jeex, boole formation boo xam ne bu yéeme yéeme la. Kon Alxuraan moom am na lu ko ci sun borom may loo xam ne neexut a jot. Kon daal sëñ bi ci gàttal Alxuraan moom muy jàng ga wala mokkal wala saxoo ko wala digle ñi ñi jàng ko wala di ko tafsir wala di ko tafsirlu wala di ko di soññ ñi ñi jëfe ko, lu si def ci Alxuraan daal sëñ bi def na ko. Lu ma waxoon rek, laa tahjuran watluhu abada wastanbitan ma chita minhu abada min al ulumi misla salih salaf id kulluhum min lujji baxrihi xorof. Dee ko jàng saxal ko, dee ko jàng ba faw, ballulu lu la neex ci Alxuraan ci ay xam-xam comme ni ko ñi ñu baax ñu jiitoon daan def, ndax ñoom ñëpp ci asalafu saalih ci lëggum géejug Alxuraan lañu tànq. Kon ci tënk daal bayit wii rek boo ko seetantaloon xam ne sëñ bi daanaka Alxuraan la jàppalu, moom la jàppalu na Alxuraan bu wér a wér, jàngalu ko bu wér a wér, soññ ci nit ñi bu wér a wér. Yaakaar naa liñ ci jot a wax ci wàllu googu doy na. Damaa xamul sëñ Fall mi ngi ci ligne bi mu déet, waaye bu fekkee mi ngi ci ligne bi, fekkee am na yeneen laaj yu muy laaj xam naa incha allah. Kon sëñ bi daanaka sopp gi mu sopp Alxuraan da nga ko yëg ci wet gu ne, ba xasidaam yu baree bari da ngay gis ne mu ngi ko tënkee ci ay aaya Alxuraan ba sunu borom may ko ci nag mayu boppam. Ma xam ne sax sëñ Fall doon na ko junj fi muy waxee naa firil na ma Alxuraan ak yu demee noonu.
Dangay gis ne bari na lu muy sant Yàlla di nett li xéewal gum ko defal ci alquran. Loolu nag gaa yi baax yi dañ ko faral di def, ndax sunu Borom subhanahu wa taala moo ne woon wa amma bi nicmati rabbika fa xaddis. Bokk na ci loolu wax gi mu wax ne mallakani alqur'ana wal funuuna man li siwaaya zahzahal anina. Sunu Borom subhanahu wa taala moo amale na ma alquran. Waxaat na feneen tamit ne awrasanillahu kitaaballahi, Yàlla dondal na ma alquran. Yooyu yëpp nag da koy nettali ngir sant ko sunu Borom subhanahu wa taala ci xéewal gum ko defal. Waaye ci gàttal daal sëñ bi, sëñ Fallu, sëñ bi moom daanaka mënees naa wax rek na li kenn ci asalafu saalix waxoon ci kenn ci waxoon ne kaana qur'aanan yamshi, doon wax ne kookee muy tagg alxuraan ju doon dox la. Sëñ bi daanaka mënees naa wax ne alxuraan ju doon dox la, jikkoy alxuraan la yoroon, léppam itam moo ko alxuraan a taqoo woon. Day mel ni kon xam naa day mel mi ngi bëgg a guddi, xam naa sëñ Fallu daa mel daa am jafe-jafe connexion. Waxtaan bi sax waroon nañ cee teg leneen muy seere yi nga xam ne ñu baax ñi seere nañ ko ci sëñ Tuubaa, ci ñoom jamonoon teewaloon ci ñi ñu baax ñi nga xam ne ñoo ne woon fii ci réew mi ak ñi ne woon ci yeneen réew. Waaye day mel ni foog naa du ci xaj tey, ndax daa mel ni mi ngi bëgg a guddi. Xam naa boobu muy dañ koy tënk fii, bu fekkee sëñ Fallu amaatul beneen laaj ba suba, bu ko defee incha allah, bu fekkee sëñ Fallu kiiwaat na ñu ñëw ci beneen pàcc bi. Xam naa bokk na ci nag li ko xaw a sooxee connexion bi, sëñ Fallu xam naa bu doon laaj ci la waxtaan wi dàq, ndax ñun moom buñ te wax suñ xelum bopp rek mën naa am duñu wax lu am solo. Waaye sëñ Fallu daa am jafe-jafe connexion, xam naa kon dañuy taxawlu fii rek ba fekk sëñ Fallu duggaatut ñu bàyyi ko ni bu suba incha allah ñu dellusiwaat ci beneen pàcc bi.